Hop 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 hop, non, du jamais vu, jamais vu. Barke alxuraan, gars yi, waa Touba 400 000 cartes membre lañ bëgg. Non, du jamais vu. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké nee na ñoom diwaan bu Touba bëgg nañ li nga xamante si moo di 400 000 cartes membre yoo xamante si nii diwaan bu Touba kese lay jógee. Barke alxuraan, non, du jamais vu. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre. Te Serigne Cheikh Thioro Mbacké tamit wax na ci waa coalition Diomaye Président. Nee na waa coalition Diomaye Président ñoom seen biir kër sax ñoom mënuñu koo gagné. Non, du jamais vu. Gars yi, damay teg vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre. Mais fekkee c'est la première fois nga doog a seetaan fii vidéo, maa lay ñaan nga abonné, partager, di like vidéo yi, c'est très important. Mais sama gars yi, déglu leen Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Non, du jamais vu. Gars yi, waa Touba liñ bëgg dafa yomb trop. Non, 400 000 cartes membre mu non, loolu moom duñ leen ko may quoi. Gars yi, Serigne Cheikh Thioro Mbacké défi la lancé. Barke alxuraan, yéen ma leen di laaj ci commentaire yi: est-ce que yéen jàpp ngeen ne waa Touba ñoom mën nañoo génne 400 000 cartes membre, mën nañ koo jënd? Man loolu laay laajte quoi, ndax Touba mën nañ ko faa génne? Gars yi, déglu leen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ay ca.
Comprendre nga wax? Kon ñun focus suñ ci coalition. Te it li ñuy wax ni suñ président parti barki bi mu génnee ci loolu la ñu orienté, nañ focus ci suñ parti. Coalition boo xamante ni yow mi journaliste nga, yàgg question politique Sénégal yàgg naa intéressé, mais bu ma la laajoon juróomi nit ci bokk doo ma ko wax. Loolu man est-ce que am naa ñàkk fayda ñëw ba ci émission bi ndànk samay ne la ñëw fi di ci concentré di ci wax? Du ma ko def. Orientation bi sama président parti joxe mooy 1 million de cartes yi. Man noo mën a def ba salance bi moo fexe ba romb 400 000 cartes, ci loolu ci laa nekk man au niveau Touba. Keneen ki nga xamante ni dafa nekk Thiès, loolu moo war a nekk defeem. Keneen ki nekk Ndiaganiao, loolu moo war a nekk defeem. Keneen ki nekk Mbour, loolu moo war a nekk defeem. Kon ñun bëri na débat yoo xamante ni mi ngi ci penc mi di jël benn auteur, ñun ñoo ko fa yóbbu. Mais bu ñu neexoon tey day mu arrêté. Te suñu président parti bi mu génnee focus loolu nañu ci loolu, te ci loolu ci lañ war a nekk.
D'accord. Président de la République moom nee na ba léegi ñu Pastef. Président wu Ousmane Sonko nee na am na forme bu fa toll, en tout cas parti bi dina jël ay responsabilités. Boo amoon luy dénk président Bassirou Diomaye Faye politiquement quoi, par rapport ak seen parti yi, lan nga koy dénk?
Waaw, moom xam nga ñun ñëpp dañ naan moo bind texte parti bi. Texte parti bi dafa tere nga bokk ci parti bi créer mouvement ci biir parti bi sax. Texte parti bi dafa tere nga bokk ci parti bi bokkaat ci beneen mouvement. Kon moom moo bu demee ba naan maa ngi biir Pastef ba léegi, li naan moom xar mi nga bàyyi buum gi, lan moo fi indi question boobu? Kon mi ngi def lu wuteeg lu Pastef santaane. Kon ñu ko éviter pour moom mu génn ci coalition bi wa ilaa mu sepp ci loxoom. Ñooñu liñ koy wax, liñ koy delloo si mooy mu respecté texte parti bi. Ndax parti ba fi may waxee ni benn njiit la am, muy président Ousmane Sonko. Amul ñaari njiit, amul ñetti njiit. Benn secrétaire général la am, muy Ayib Daffé. Ay coordonnateur mi leer na nañ, ay coordonnateur communal mi leer na nañ, ay vice président mi leer na nañ. Te biñ ko joxee mu nekk suñ président de la République, lim njëkk a wax mooy daa bëgg a nekk président Sénégal yépp. Ñun ñëpp ñu appel di rafetlu ko, ndax dafa bokkoon suñu texte parti mooy mënoo nekk président de la République nekk président parti bi, mais mënoo nekk président de la République di yor bànqaas ci parti bi. Bi muy démissionné sax amul kenn ku mu ci waxtaanal ci parti bi. Ñun ñëpp ci télévision lañ ko gisandoo. Yëg ne bàyyi na poste secrétaire général bi mu yoroon, léegi militant simple la. Léegi mënoo bàyyi poste secrétaire général bi nga yoroon ci parti bi bëgg a nekk président coalition, loolu dafa koy raawul. Loolu nag nga nekk toog ci émission di ko layam layame mooy li ngay wax leerul. Li am solo mooy ñun ñëpp liñ ko éviter mooy na teg mbirum coalition bi ci suuf, ñëw nekkal suñu frère de parti.
Moom nee na ngor moo ko boole ña nekk ci coalition, parce que ànd naag ñoom campagne naaj bu tàng bi ak yu demee noonu. Loolu tamit ndax mun na ko koo nangul?
Xam nga coalition, man mii di wax yow, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci, maa leen fi indi. Comme ni ko Cheikh Bara waxee, moom moo indi Mimi, moo indi Abdourahmane. Mais mën na la limal ay nit ñoo xamante ni maa sol sama daal dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. Tey Alpha Thiam mii ñu nommé ADP ma, man ak Abdou Khoudoss mais ak Khoureychi ñu ànd ba seen kër, toog ak baayam, ñu waxtaan, ñu convoqué ko indi ci coalition bi. Serigne Gueye Diop bi muy ñëw tey ji ministre du commerce, am naa ci kaddu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ba léegi relation yu rafet yi ñu amoon ak ñoom, ñi ngi am ak ñoom relation yooyu. Mais sama bopp ma la gënal du bañ naa la, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Te jox cër ku ànd ak yow ci coalition rek, loolu ci Pastef la fekk baax. Ñun bañ ne ko ba suñu njiit bi su dañ koy rapproché ne ko bi ay gan la gën a mën ko ay dëkkam. Xoolal suñu histoire politique rek fi ñu tàmbalee. Li ci doy war jàllo 2019, kan moo nekkoon suñu directeur campagne?
2019, Abdoulaye Niane wala Boubacar Camara?
Lan la woon?
Waaw, bokkul Pastef.
Jëlal suñu territoire campagne 2019, poste clé yi ak poste stratégique yëpp ay alliés lañ ko joxoon.
Kon wóor na la wóor Yàlla, bu ñu jëloon réew mi 2019 it, suñu gouvernement noonu lañ koy formé. Présidentielle yi jàll, Ousmane Sonko kan la préféré woon def ko directeur campagne? Du Ayib, du El Malick, du Abbas, du Diomaye. Moustapha Mamba Guirassy mii la préparé woon pour def ko directeur campagne. Moustapha Guirassy lan la dan?
Bokkul Pastef.
Kon ñun jox cër allié, loolu ci Pastef la fekk baax, loolu kenn duñu ko jàngal. Man mii di wax ak yow, ba may teg sama territoire campagne, ki ma jël def ko sama directeur campagne ab allié la woon, muy Mouhamadou Lamine Bara Lo bi jiite ONFP. Man moom laa jël def ko directeur campagne au niveau département Mbacké. Kon loolu moom kenn duñu ko jàngal, kenn duñu ko jàngal. Mais li am solo mooy moom Diomaye en tant que Diomaye musta jiite ab coalition, daa ñëw fekk ñu sampal ko ab coalition. Coalition bi yaakaar naa ku ci dul Babacar Diop joxewut ndigal pour ñu seeti la. Ñu ci des ñëpp, ñoom Abbas ak ñoom Birame Souleye ak ñoom El Malick ak ñun ñi ak ñoom Guy Marius Sagna ñoo def ay bañ na ko ba suur bi ñuy seeti Babacar Diop. Suur boobu Ousmane Déggante naa moom mu ànd ak, yaakaar naa su ma juumul, ak Guy Marius Sagna ak Yankhoba Sonko.
Maire de Thiès.
Man waroon naa caa bokk, dama am empêchement moo tax dew moom. Kon kuñ ci seeti xam naa lañ la seete, lañ wax ak yow lépp xam naa ko. Te relation yooyu ñu ngi koy garder ba léegi, loolu du problème ko dara, mais mbirum bi mbirum parti bi la, mbirum parti bi la, te relation yi mën nga am.
Ay ci sama gars yi, kon ñoo déggandoo ki nga xamante si moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, li nga xamante si nii wax na ko. Kon ñun patriotes yi, ñun ñëpp dañoo war a gën a focus, gën a déterminé wu. Détermination bi nga xamante si nii gënoon nañ koo am, dañ ko war a gën a mën a continuer, ndax ki nga xamante si moo di Seydina Ousmane Sonko, ndax man damaa gëm ne Ousmane Sonko, barki Seydina Mohamed, dafa bëgg Sénégal, te itam dafa bëgg liggéey li nga xamante si moo di Sénégal. Te Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee, nee na toujours pression yi bari na, ñu baree bari ñu ngi koy poussé sax pour mu démissionner fi nga xamante si moo di primature, mais Ousmane Sonko ba léegi mi ngi resté li nga xamante si moo di primature. Te itam Ousmane Sonko ba léegi mi ngi gëm li nga xamante si moo di projet bi. Kon nag ñun dañoo war a jàpp na ñun Ousmane Sonko, ñun ñoo ko war a def li nga xamante si moo di président de la République. Xam ngeen ne coalition Diomaye président, man damaa gëm ne comme li nga xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké wax na ko, wala li nga xam ne si Seydina Ousmane Sonko waxoon na ko ci, mu ne li nga xamante si moo di coalition Diomaye président, cabine téléphonique mënuñu koo gagné, mais seen biir kër sax ñoom mënuñu koo gagné quoi. Kon nag ñun patriotes yi nga xamante si nii ñun ñoo focus, dañoo war a continuer suñ focus, gën a jàppale ki nga xam ne si moo di Seydina Ousmane Sonko. Incha Allahu rabbi, 2029 ñu def ko li nga xam ne si moo di sixième président de la République du Sénégal, ndax man damaa gëm ne Ousmane Sonko man moo mën a defar li nga xam ne si moo di Sénégal. Ousmane Sonko ba léegi discours bi nga xamante si mi ngi ko doon mëne bi mu nekk opposition, ba léegi discours boobu lay mane, muy discours bu lan? Muy li nga xamante si moo di rupture ak li nga xamante si moo di Sénégal moom boppam ci lépp. Man nag président Bassirou Diomaye Faye moom dafa dikk, kenn kenn xàmmeetu ko ci li nga xamante si ni moom la ñu jaayoon, projet yi nga xamante si ni moom la ñu jaayoon. Mais nag li ñu naan ku wor ren ba déwén gis ko, ñu xam ne kii nga quoi. Te itam damaa gëm ne ki nga xam ne si moo di président Bassirou Diomaye Faye dafa wor ki nga xam ne si moo di Seydina Ousmane Sonko. Mais kon nag ñun ñi nga xamante si ni ñun patriotes yi, na leen focus, fas yéene jox ki nga xam ne si moo di Seydina Ousmane Sonko 1 million carte membre. Te xam naa ne patriotes yi mën nañ ko, te xam naa dinañ ko def, barke alxuraan, Seydina Ousmane Sonko rek.